Yeah, Gambia, still now, comme ni ma ko, ñu ngi fii ci biir Independence Stadium, am Dindi Mansa album launching, waaye maa ngi fi dajee benn ndaanaan boo xam ne jaruma interview ko, jaruma introduce ko, naa bàyyi moom si boppam mu introduce gars yi, mu introduce boppam ci Gambian si ak képp koo xam ne mu ngi saan GMTV right now. Bro, nuyu nañ la.
Maa ngi la fay, you know what I mean? Big Bangala, you know, Mr. Respect ko bori.
Ay bori.
Ay bori, ay bori, you know what I mean?
Yeah, Big Banga, tey ñu gis nga teewee si bis bi, di ñu wax ni how is it important pour nga teewee ci bis bu màgg bi nga xam ne ST moo oote, nga ñëw jàppale ko si, lan nga feel tey?
Yeah, tey dama over kontaan, you know what I mean? 'Cause ST Gambian la, xam nga.
Yeah.
So I'm a Gambian too, dama ko war a support. So every Gambian dañ ko war a support, you know what I mean? So ñun lii leen am, you know, so loolu dama over happy daal su ma ñëw fii tey, you know what I mean? Yeah.
And another thing, ñi ngi xam ne yaa ngi, ñu ngi gis ne yaa ngi laaxu di def ay bagages.
Yeah.
Mun ngaa wax Gambien ni yow la nga nekk di prepare gars yi, la nga nekk di toogal gars yi right now?
Yeah, Gambia right now, you know what I'm saying? Suma album bi moo war a ñëw right now, you know, because Dindi Mansa bi léegi moom tey nañ ko ngénte. So suma bos moo des pour ñu ngénte Gambia ñëpp génn si, you know what I mean? March 13 la moo am nag, Jama Hall, you know what I'm saying? So bugg naa Gambia yëpp ñëw ñu teew, xam nga.
Kon right now kon si album nga nekk.
Yeah.
It's how many songs in the album?
Yeah, 12 songs, you know.
12 songs.
Yeah.
Boy, sa waa ji mu ngi liggéey de. 12 songs, ah. Kon mooy loolu, Gambia bi kon pare leen lu rëy on the 13 next month, ah. Nga ne fan?
Jama Hall, you know.
Jama Hall la ñoo amee, dañoo amee launching bi.
Waaw.
Ñu ngi expect lu rëy si Big Banga. Ñu ngi gis ne ay génne track bi, Respect ko yu bëri. Muy nekkoon hit boo xam ne, yee.
Waaw.
How did you feel ba nga génnee sound bi ak nu ko ñi ñi jëlee? Yow na nga yëgoon bu ko, nu nga gisee Gambia ni approach song boobu, naka nga, what were you feeling?
Yeah, you know, because dafa nekk loo xamante ne foog ñun Gambian si lañ fi nekkal tam, you know what I mean? So Gambian yi luñ bugg a wax, ñun ñoo ko war a wax si biti, gars yi dégg ko, yaa ngi ma feel. So loolu moo tax ma ñëwaat noonu tam, ba pare gars yi dañ ko over appreciate tam, you know, because ñoom ñoo ko bëggoon a wax, so mënuñ koo wax tam, xam nga. So ma waxal ko gars yi, so ñu ngi ko appreciate, you know what I mean? So maa ngi gërëm Gambian si yëpp. Yeah.
Waaw, balaa ma la bàyyi nga dem, dama bàyyi nga defaral ñu ndaw rek, a cappella bu ndaw rek pour GMTV.
Waaw.
Xam nga rek, comme it's a new TV, online TV boo xam ne ñu ngi ñëw pour support Gambian music, yeah. Pour support Gambian music ak lépp loo xam ne Gambian la. Dañ la bàyyi da nga defaral ñu ndaw rek loo xam ne GMTV la special.
Telenka Kurumba, GM la.
Yeah, GM.
GMTV, yeah. Aha. Ati Telenka Kurumba, GMTV, a telinka na haiko, he, ndanda Telenka Kurumba, GMTV, a saha ana tuko, yoke, yana hinum bagandini, hikurumba, hikurumba, ina Kenya bagandini, yoke.
Yow, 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 xaw ma lu mu doon wax de, waaye I know that it's nice and it's dope. He's one of the biggest Gambian artists right now. Moom tamit ci man ci yooyu laa la compter. And because you're doing a very nice, good job, and ñu ngi la encourage di la wax ne yokkal rek mu gën a, xam nga rek, jëm si kaw. Yow dinañ la seet si special boo xam ne wow special interview la ñu am ak yow, incha Allah, du si lu bañ a yàgg. Yeah, Gambia, comme ni ma la ko waxee, Big Banga la, ñu amaat keneen si kanam.
YD, YD tam ku ko xam ne Gambia, ku xam waaye ku ne YD ne Gambia, ku ne Gambia ne YD, ndax YD, YD ñëpp la. Ba léegi ñu ngi si biir stadium bi. YD, suñ la woon soo gisee sa sooy sa mag laay wax, sa broda, da ngeen a bokk Brikama. Léegi yow, comme li nga gis nii, lan nga feel?
Lii daal rafet na torop, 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 torop. Feel naa ne job bu set moo ko def. Ak xam nga, ndimbali Gambian people bi tamit ñoo xamante ne ñoo ñu nekk di jàppale si music industry bi. Comme people like fans yi ne nekk si biti tamit ñu dee jënd tickets yi di ñëw, bàyyi lu ñoo def yëpp ñëw si show bi. Ba pare xam nga ma ngi gën a jërëjëfal ST di ko wax xam nga na gën a yokkal liggéey bi. Comme kontaan nañ Gambia, kontaan nañ si moom xam nga torop, show bi baax na, ñëpp kontaan nañ, you know.
Ñëpp artistes yu bari ñu ngi toog noppi. Soo léegi yow suñ la waxee looy waajal sa fan si 2021 bi yow?
2021 bi dama drop suma EP bi, Brikama Box Ba, lu yàggut, January 8 bu passé nii. So right now si tool laa war a nekk nii fu mu nekk nii, so léegi tey mu start.
Kon ñun tam waa GMTV ñu ngi laa ñaanal nga eggali ko ak sa sago. Yàlla may la ndam ba nga tëgg tam di feesal stadium. Léegi ñu laa ñaan yow nga may waa GMTV benn freestyle bu neex boo xam ne GMTV rek ñoo ko moom.
Yeah, man. Yeah, konye kana sila, kana sila, kana sila. You know I'm a killer, but I'm trying to be a healer. Konye kana sila, kana sila, kana sila. Anything you want, anything, I'ma be ya. I love you, come killer. Call my Haji Good and I'm a guy said Sima. Puff, puff, pass, nigga, key jong, hey, yo, man. Shout out to GMTV, you know.
Yow kontaan nañ waaye di yow xam naa dinañ gisee ko stage after après, waaw, after inshallah.
Yeah, man. All right, jërëjëf.
Kon gars yi toppaleen ma. Léegi gis ngeen ko, comme ni ma ko waxee, lii yëpp Gambia la, mu win ko Gambia la, so dañ ko war a support de ki nga xam ne yaa daf ko jiital ba pare ne leen nangu ne moom la jiital. Comme ST ñu ko gàcce ngalama moromi artiste mi ñëw fekke ko fii nii. Suñ la ne woon bi nga gisee nit ñi ak Covid bi nii, nit ñi doon am ñaari xel di wane ah nit ñi duñ ñëw, nga ñëw gis stade bu fees te ñu nekk si biti moo gën a bari, lan nga feel daal?
Yeah, assalamu alaikum. I'm Gambia. It's your boy Chipai, all the way from Banjul. Waaw, affaire yi rafet na trop. Xam nga fu ma waxee, comme lii dafa war every Gambian pour nga ñëw support tey jàppa si, you know what I mean? This is not about ST but Gambia si boppam. So ñu lii ñoo ko moom, sin bos la, so ñoo ko war a fulal. So Gambien bi ñëw neen jàppale ST. So you understand, mu nekk lu rafet trop, comme noo ko waxee la, ñu si biti ñoo ba si biir. So every artist deserve this, you know what I mean? Ku si nekk ñu jox la gédam. So lii rafet na, mu nekk ñoo xam ne Gambia aduna yëpp rafetlu nañ ko. So you know what I mean? Si support ST kan leen war a support?
Non.
So at the end of the day, so ni leen ko war a def. So xam nga rek di la wax ne li si kanam raw si bot tamit, xam nga rek. So comme noonu.
Ak yow tamit, comme ñu laa wax, gis nañ comme corona bi num la ko bee last year. So this year yow lan nga pare pour sa fans yi, ñi nga xam ne ñu ngi toog di la xaar?
Yeah, ku ma xam xam ne Banjul, I'm the rappers captain, the Banjul champion. Lajoon naa suma fans club bi December 18, maa ngi ñëw ak suma album bi, Jibu Balla Gaye laa ko tuddee, the album, you know what I mean? So November, inshallah, Gambia get ready, the album Jibu Balla Gaye biir Banjul, you know what I mean? So mooy loolu, you know what, if you wanna know more information, follow me on Instagram Chipay, Facebook Chipay. So ñu jox leen ko comme noonu, you know what I mean?
Waaw, boobu moom du yomb ndax waa GMTV sax dañ fay ñëw si biir incha Allah. Ñu leen a ñaanal si kaw si kanam, ndax yéen ñun Gambie daf leen soxla, loolee mun ci am ba léegi Gambie la moo des. Di leen ñaanal Yàlla guddal fan bi, wéral baat bi, incha Allah ngeen du ñu mun a bégal daal.
Yeah.
Jërëjëf, thank you for your time, bro.
Yaa pa amu leen morom yéen, yal na toog ba nekk télé àdduna bi yëpp di leen tiima.
Amiin waay, amiin waay.
Seen liggéey rafet na, nii la rek saa su ne ba pare mu yaatu. Waa Gambia, Brikama, SO yëpp a si em. So na yaatu rek mu rafet ah.
Thank you very much, bro.
Yaa pa amu leen morom.
Jërëjëf, thank you for your time. Jërëjëf. Ba léegi ñu ngi si biir ja comme nekk suñ artiste Gambien si ba léegi, comme ni ma ko waxee rek, ST su winee Gambia la, su lusee Gambia la.
Waaw.
So yow bro, maa ngi laa dalal si GMTV.
Yeah, mooy yëpp, mooy yëpp. Yeah.
Tur bi naka la?
Yeah, I go by the name E G. I'm all the way from Bijilo. Yeah, like xam nga ñëw pour xam nga make affaire si neex because suñ brother moo xewle ST. So fu mu jaar dañ war a teew, xam nga, make sure ne affaire si mu neex daal because Gambian thing la te suñ brother la. So fu mu jaar dañ war a ñëw, xam nga, represent, show love, comme noonu la fa war a demee, yeah, for real.
Noonu la, comme que yow ñëpp gis nañ ne comme ST moom macha Allah, programme bi startagut sax waaye stadium bi fees na. Yow comme sa contact soo ko bu naree nataal, loolu lañ bëgg nga wax ñu loo feel.
Yeah. Like for real, man, I am so excited because man dama teel a ñëw sax, I understand. Te man bu maa ñëw, like the beginning bi, nit ñi nuñ nekk di ñëwee ne dama am hope ne like because it's already 12 o'clock, so bi sold down na ba pare. So li kontaan de boo xam ne la it's already history. History moo repeat boppam like. So which is showing that like without foreign artists, our own big artists can do it without them. So xam nga nit ñi ñoo war a fulal suñu yëf, like ñu gën a support Gambian music. We can do bigger than this. So loolu mooy deal bi daal. Yeah.
Ñu laa ñaan nga freestyle, bëgguñ freestyle bu bokk ak kenn, boo xam ne waa GMTV rek ñoo ko moom, boobu lañ bëgg nga may ñu.
Waaw. Okay. GMTV, come my way, come my way. I wanna take you to the world with me. Hey, why GMTV, come my way, come my way. It's your boy Mark J on this one. You know, much love, appreciate now trop.
Waaye yow, thank you very much, bro. Yow dinañ gisee kaw stage inshallah.
Yeah. All right. You know, much.